الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
War na ko di ko wax. Kon nekk defuloo dara, mu ne as gor war na ko rus. Boo nekkul ci lu lay jëriñ ci àdduna, war ngay jéem a nekk lu lay jëriñ ci àllaaxira. Nee na jamono bi ñu nekkee sëñ Omar Saxiir moom ñoo ñu jàngal, ñu ci daan yee lool. Saa soo nee na boo ma xiyaamee da nga ko rëccu, boo taxawee ci kanam balaa sañuy nag dinañ toog sa jëf da nga ko rëccu. Booy sukuraat di tàggu àdduna, nga xam ne la nga gënoon a bëgg nga gën a bañ, moom nga gën a bañ a gis, ndax moom nga bëggoon ci sa xol ba mu dox sa diggante ak sa borom, loolu nga gën a bañ, mooy baax ba gën a bañ. Waxtu woo duggee ci bàmmeel it ba mun ko rek Nakiir ñëw di laaj, di laaj fépp foo jaar, la nga gënoon a bëgg ba tey ngay gën a bañ. Adduna gën a soof, te bala nit a gis soof gi mu soof waxtu yi fiy génne, waxtu yi fiy génne lay rëccu lépp lépp lépp. Bu ko defee nag mboolem diggante lu mu gàtt gàtt boo xam ne defu ca woon dara, dana ko rëccu rëccu gu mat. Kon neenal jamono moom ku koy def doo raw say morom fii, doo leen raw ëllëg. Nit ki war na fekk fu mu nekk, ndax Sëñ Tuubaa dafa indi lu bari loo xam ne lu ci nekk taalib bi mën na caa nekk, bu nekkul ci lii mu ngi ci lii, bu nekkul ci lii mu ngi ci lii, ba abadan, ba dundam gépp jeex. Soo fekkee ne nekkuloo di liggéey, su fekkee ne nekkuloo di liggéey, yaa ngi jàng alquran wala yaa ngi jàng xasida, yaa ngi sikkar turu Yàlla, waaye wala yaa ngi xalaat sukraayu bàmmeel, wala ngay xalaat baaxu Sëñ Tuubaa gi ak melawu mel wi mu mel, loolu dina gën a bëmax ci góorgóorlu ak jëf lu baax. Ma ne kon fonk jamono dafay lu war doomu aadama, moo tax suñu borom Rabbul izzati jalla wa ala giñ ci jamono, wal asri, giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte gu rëy, lu dul ñi jëf jëf ju baax gannaaw ba ñu gëmee ñu teg ko ci ngëm. Kon wattandiku neenal jamono bokk na ci li gën a jëriñ nit ki, ndax boo tëddoon sax te nelawa goo, ngëb noonu jàppale gula, nga yor sa kurus wala ngay tari alquran wala ngay tari xasaayid yi wala salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi moom gis ngeen xasaayid yu bari sëñ bi bind na ko ci salaatu ala nabi rek. Salaatu ala nabi ni mu baree njëriñ, waaye ci taalibe bi di sëñ Tuubaa def ci woyam nga di ko tari wala nga tiim ko di ko jàng moo gën a bari njëriñ ci yow. Ndax salaatu ala nabi sëñ Tuubaa wax na ko, nee na Ahmadul Yadaali yi nee na moom rek la nit mën a jàpp ba nga am sëriñ ba àgg, ndax xëcc gi mu lay xëcc jëme ci sa borom, xëcc gi mu lay xëcc jëme ci sopp yonent bi ak yonent bi sopp la, yonent moom ku ko sopp mu sopp la, mucc nga àddina ak àllaaxira. Kon bu ñu jógee ci neenal jamono bi, dama ne teggin, yar ak teggin. Yoonu sëñ Tuubaa bi yoonu yar ak teggin la. Yar ak teggin bala nga koy am da ngay woyof. Boo woyofee, boo ànd ak xel, da nga am yar, da nga am teggin. Bañ na ko ba bind na téere lëmm boo xam ne yar ak teggin rek ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa nag amul woon jotug di sëgg fu dara newul wala di bind loo xam ne du luy jëriñ mbindeef yi. Lépp lu mu sonne ba def ko lu bari njëriñ la ci mbindeef yi, ndax yërëm leen ak xet leen rek. Xasaayit yi ay secret ak i mbooti ci nekk, ndax boroom suñu boroom daf ko may jagle goo xam ne mayu ko ñeneen, mooy mu nekk xaadimu rasulillah. Waxtu wuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maqaama yi nga xam ne gaa yu baax yi dañ koy jéggat ay at, dañ ko koy taxañal. Nee na tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Kooku kon waxtu yi nga xam ne mu ngi tagg rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doy ko waar, cant gi muy sant boroomam te dara taxul lu dul ni suñu borom def rasulullah, ndax bëgg gi mu ko bëgg foofu la rawee. Tax li mu ci def ni mu koy faral di misaal rek, daan wax naan nit ki nga xam ne dafa am suuf mu di tool, nga di ko ñaan tool, boo ko ñaanee mu may la tool bu ñu ruujagul, kii ruuj ba mu set, boo ko ñaanee tool bu ñu ruuj la lay may, kooka gën a noppale. Waaye ki nga xam ne moo lay may tool boo xam ne dafa taw mu ji ko, Ba mu sax lam lay maye gën a néew coono, lañ koy sonat du bari, rawatina nag nga xam ne dafa góob ba bojj ba soq wal mooñ tay ba tibb ba siim teg ca ndawal, boo ko ñaanee cere lay may da ngay dal di jël sa loxo rek lekk. Noonu la laqasaay di demee ci taalibe yi rawatina. Buñ ne kon yar, teggin ak takku, ñàkk a neenal jamono ak sutura, yarub lislaam, yarub murit mooy bari sutura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit, yowmal xiyaam suñu borom dana la suturaal ba du xawi sa sutura. Te jëmm yi gën a bari ci nit ñi, kenn ku ci nekk ñàkkul loo mos a def loo xam ne bañuloo bëggul woon kenn xam ko. Kon nag foofa ku fa suñu borom suturaal da nga am la gën. Gannaaw nag yërmande ci la bokk, ci jikkoy jullit la, jikkoy taalibe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima rahima walaw dabihata asfurin, képp ku yërëm rek Yàlla yërëm la, donte picc mu ñu kut sànni ko nga yërëm ko la, suñu borom dina la yërëm. Kenn gënu la aajowoo yërmande Yàlla, kenn yërmande Yàlla ku nekk ko aajowoo, ak foo mën a àgg ak foo mën a toll aajowoo nga suñu borom yërëm la. Bu la yërëmee it aajowoo nga mu dolli yërëm la jëm, ndax fu nu jëm te dara du fa doy, te kenn ku ne da nga taxaw taxawaay boo xam ne loo defoon da nga ko xeeb ak loo farlu farlu farlu. Ñetti béréb yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Sayyidatuna Aïcha ne ko ñetti béréb yii de benn bu ci nekk ku ca toll da nga fàtte sa ñoñ, da nga fàtte sa waa kër, da nga fàtte ñëpp, doo tal kenn ba ba nga fay jóge. Benn bi waxtu wu téere yi rot ñu taxawee ca bis ba ca dingare boobule nga xam ne kii ab téereem wadd ci wetu ndeyjooram wala ci kanamam mu fabe ko loxo ndeyjooram, bu jaaree ci xisaab ba it lu mu fa yàgg-yàgg dana mucc. Nga xam ne téereem dafa wadd ca gannaawam, ñu fàq loxo càmmooñam saxal ko ci digg gannaaw mu fabe ko ko tàmbali koo yër, kooka musiba dal na ko ca àllaaxira. Ñaar ñooñu ne kenn ku ci nekk bala ngay xam fan la sa téere di wadde gan wet, doo talati kenn, sa xel du demati ci kenn dul sa bopp, nafsi nafsi rek ngay wax. Naka noonu waxtu woo xam ne taxaw nga ci balance yi ñu di ko peese, te yow li nga jëfoon xamuloo Yàlla nangu na ko wala déet, ndax suñu borom day mënee su koo xam. Li wala fi wax naan suñu borom am njooy la, doy na waar. Moo tax ku la ko gën a jege gën la koo xam moo la ko gën a ragal, ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Bi rek laa koy wax, benn wàllu bi doon wax sëriñam ne ko nag ma ñaanal ma bañ a moy, ndax bàkkaar day ragal naa ko lool. Mu ne ko bàkkaar day matu la ragal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xanaa li nga xam ne boo ko tuubee rek ñu baal la ko. Mu ne ko lu mat a ragal nag? Mu ne ko xanaa la sama borom xas ba bind ca àlluwa jee te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon, loolee jar a ragal. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xëy na jataay bi du mën a yàgg, dina xaw a am coono, xam ngeen rek tukki bi dafa xaw a yàgg te it suñu yoon wi xaw a dem, xam ma ne woon rek ñu toog ma nuyoo ak yéen, jàmmante ak yéen, sànni leen ay kàddu ba suba jàmm ñu soog rek jël kon ñu ci waxtaanee.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.